Que Sonko daal, dégg naa moom ku ko songu moom kuy dox.
Eh, dana la ric ba nga mel la poussière. Xanaa gisoo ko jëmm ji ko Yàlla suñu borom.
Dafa mën.
Xeex ak moom day gën xuloo ak moom. Xeex ak moom a gën xuloo ak moom de.
Déet waay.
Fii daal dañuy jox li jëmale réew mi kanam moo gën.
Ndax da lay xas ñëpp di la reetaan.
Léegi yow, luy jëmale réew mi kanam nga ne?
Ñu wax ci lii nga xam ne actuellement sénégalais yi ñu ngi koy dund. Ñu wax ci luy jëmale réew mi kanam moo gën kii naan mën na karaté, kii naan ku ko songu daanoo, comme ñoom loolu argument boobu lañ dañu am.
Yow d'accord daal ci Sonko nu mu def Pape Djibril?
Yow sa moroomu nawle tey jii ne pourquoi nga ne je suis d'accord avec man? Déggoo li ma la wax sama commencement wax laa ne jokkalanteeg jokkumaa jot bi jaru ko fa. Dañoo ñëw assemblée pour waxante, nañ waxante li nga xam ne day jëmale réew mi kanam. Mais pas ay nekk di dàgg sante.
Donc yow du du Pape Djibril nga àndal, du Sonko nga àndal, du kenn ko ci.
ba ku nekk nekk sa camp.
Ki waxul loo xam ne jëmale réew ñi kanam kay mooy gis nañ ko, koo xam ne heure bu ñëwee ay xaj bu wasin lay wax, ay géej ga lañ demoon.
Waaw, parce que kooku dafa Gis ñi nga xam ne
Fii ban hôpital nga fa gis? Da doxul ba gis dañu ma ne Chaque jour dañu ma ne xaj ba wasin na, géej gi yàpp la, 14 plat 13 chrono.
ñëw wax ko ca assemblée. Da nga neex.
Loolu kese lay wax ci saa su ne Te la muy wax dara du ci dëgg.
Yow, da nga neex. Dara du ci dëgg.
Yow foo toogee wax même bu dee journaliste tamit, man xam naa ne ci côté journalisme bi sax amu ca place, parce que kii boo ko xoolee nga xam ne comédien lay ressembler, nit koo xam ne foo waxee nit ñi rey.
Dara du ci dëgg. Yéen vous êtes comme ça.
Waxoo amoo doo wax lu am fulla, doo wax wax bu am fayda, doo wax wax bu am dara.
Quand ça vous arrange pas, ça vous arrange pas. Vous êtes comme ça. Nii ngeen mel. Vous êtes comme ça.
Waaw, parce que yenn si genre gii ñu mel na yow, journaliste yi nga xam ne préparé woon nañ seen bic pour pare, bu ñu notee ne Sonko jël na ko la ko Pape Djibril wax, parce que da ngeen amul lu ngeen wax.
Waaw, manqué weesuwul lii. Yow déjà yaa ngi toog di xalaat naan après dinañ bindal kii lii wala dinañ waxal kii lii.
Amul lu ngeen wax. Amul lu ngeen wax. Waaw, parce que moom mooy seen liggéey, parce que dafa am télévision yoo xam ne spécial ak ay site internet yoo xam ne ci opposition bi la ñu taxaw, lépp loo xam ne pour xeex Ousmane Sonko, xeex li nga xam ne gouvernement bi moo leen fi bàyyi ci saa su ne, moo tax ñu wax leen ko. Mais Pape Djibril Fall na wuti ay argument. Pape Djibril Fall na xam ne fee parlement bee nekkoo fa di wax ay yabooy jaag ak jab jay baag yabooy baag géej gi yàpp la. Lan moo fa yóbbu nit mooy wax fulla, wax fayda, argument. Pourtant moromam la fa nekk ndool de, te moromam boobu bi mu jógee wax fulla ak fayda, dañ koo tontu ci fulla ak fayda, mu demaat toog. Waaye moom bi mu fa jógee ay humiliation la fa doon indi, ay wax joo xam ne waxu naxa sa xandak la fa doon.
Arrangé wu leen moo tax.
Waaw, waxu naxa sa xandang.
Li mu wax ça vous arrange pas, c'est pourquoi c'est Parce que ça lan ngeen bëgg ñu nekk foofu di leen jeter des fleurs pour faire quoi?
Non, lan mooy wax loolu indiwul kenn assemblée. Yambar yu mel na yéen.
Lan moo tax ñu leen di jeter ay fleurs?
Assemblée non, soxlawuñu ko. Nous sommes maintenant des fleurs. Ñun ay fleurs lañu, macha Allah, dañ leen di arrosé mu neex lool, te kenn duñu arrosé ak ay rongoñ, ay wax ju baax, wax ju neex. Ñun ay fleurs lañu.
Parce que yéen da ngeen di confondre ki nga xam ne dafa am Xol bu gaaw a sot, da ngeen di confondre loolu ak li nga xam ne moom la wax.
Macha Allah, Ousmane Sonko macha Allah, fleur la.
Mais maa xam Yow yaa ngi soog a wax, kon ça veut dire que li ñu wax Pape Djibril metti na la trop.
Non, ñoom ñëpp ñoo yem. La fañ borom yi mbaam lay faral.
Waaye Et fier, dawuñ ci dara.
ñoom ñëpp ñoo yem.
L'essentiel am nañu courage boo xam ne dañoo taxaw wax li nga xam ne moom moo nekk ci ñun.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo yem. Mais Bamba daal Pape Djibril daal Pape Djibril daal li mu doon indi mooy humiliation, la mu doon indi mooy waxi dof dal ci kaw Ousmane Sonko, ñëw di traité tout lépp loo xam ne
Am nañ ci droit. Parce que ça vous arrange pas. Ça vous arrange pas. Vous êtes comme ça. Quand ça vous arrange pas, ça vous arrange pas.
ñëpp ñoo xam ne ci Pastef la ñu nekk, mu ñëw di leen traité benn yambar.
Yéen président de la République ngeen bàyyiwul masama keneen.
Yambar la doon wax, yambar yu mel ne yéen. Yambar yu mel ne yow xoolal même loolu sax sa yoon nekku ci.
Président de la République nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp masama keneen. Kon lii safuñu sama yoon nekku ci kay.
Xuloo këru jàmbur ak xeexu këru jàmbur bokkoo fa bokkaat sa yoon La lay sa Ñun bu ñu neexee xuloo suñu biir, bu ñu neexee tojante bopp suñu biir, bu ñu neexee defal suñu bopp lu ñu neex, bu ñu bëggee àndaat ak ñun ñëpp ba mu neex ñu ànd ak moom.
Xanaa tey nga mën a wax loolu. Xanaa tey nga mën a wax loolu. Chaise bi daal la nekk seen xel, waaye ji ñu taxawee nii.
Chaise bi Chaise bi heure bu ko Yàlla suñu borom tegee ci muy 2029 dañ ciy toog ba mu neex.
Woyaay. Chaise bee nekk seen xel normal.
Mais yéen moom musu leen ko xalaat, du ngeen ci toog bay si repose yaag sa président boobu, sa leader bi nga àndal du toog ci chaise bay si repose.
Moo nekk seen xel normal. Loolu nga foog, Tubaarikàlla, nee naa la kooku ba jàng jotee dafa jàng, ba jàng jotee dafa jàng, ba tarbiwu jotee dafa tarbiwu, kon dara jomb ko ci àdduna. Mag yow ay wax moom.
Bu jàng jotee dafa
Vous croyez à qui?
Kan ngay wax bu jàng bi mu jàng jotee dafa jàng?
Ka muy wax laa ko tontu.
Kan la? Pape Djibril wala?
Pape Djibril ma waxul waxu Pape Djibril, laaj ko kan la wax.
Amoo fayda.
Non, kii kay waxul kenn échange.
Ki mu wax moom xam na, man xam naa.
Pape Djibril ak Sonko ci lañ nekk de, wala da ngeen a romb débat boobu?
Mu naan ay ngoone yow da nga neex.
Amuñu fulla, amuñu fayda. Nañu bàyyi nañu bàyyi seen caaxaan seen caaxaan yi ñuy def.
Yéen ñi am fulla ngeen jël. Yéen ñi am fulla ngeen jël.
Nañu xam ne assemblée nationale bii du marché. Assemblée ya daan am ak bii du benn.
Ban réew lañ nekk?
Assemblée yi nga xam ne dañ fay ñëw di xastante, Assemblée yoo xam ne dañ fay ñëw di xastante, di defee ay songo ma déedéet.
Léegi kenn amatul droit wax li nga xam ne moo nekk sa xel.
Lépp changé na. Ci jamonoy Ousmane Sonko lañ nekk, nekkatuñ ci jamonoy Macky Sall. Jamonoy Ousmane Sonko la ñu nekk. Lépp dañ koy teg ci leer, teg ko ci code, teg ko ci lépp ba mu leer nañ.
Génne leen chaise bi seen xel waaye.
Ñun chaise jombuñu.
Chaise chaise bee leen chaise bee nekk seen xel nii.
Ndax ka toog ci chaise ba ñun ñoo ko fal. Ku toog ci chaise ba ñun ñoo ko fal.
Te macha Allah, bis bu jeexalee Yàlla suñu borom tey jii Ousmane Sonko missionnaire la boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko yónni.
Bu ngeen ko falee ba pare tamit yéen a ngi def seen yëf.
Day fal di teg ay ndomba tànk, fal na ay directeur, fal na ay PCA, fal ay ministre, fal ay député, fal ay maire. Macha Allah, day jiital ñëpp ba ñu toog mu doog a tegu te incha Allah te bu toogee dootul wàcc te ba ici repose ba keroog muy neex Yàlla suñu borom dootu fi jógeti.
Ban réew lañ nekk? Dootul wàcc.
Man maa la ko wax, dootul wàcc parce que la moo tax la muy defar réew mi, réew mi di ci teg seen bët moo tax. Bàyyi leen soxor, bàyyi leen iñaan, bàyyi leen ñàkk argument.
Man dama xamul lan lañ leen di soxoree. Lan lañ leen di iñaanee, lan?
Xool benn nit koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko def grade bii mu ko defal, Yàlla suñu borom moo ko teg fii mu ko teg, ngeen ne ko tey loolu du am. Bàyyi leen seen yéen jikko yi ngeen mel te Assemblée nationale be, parlement be, askan bi moo leen fa teg. Ñii di daw Ousmane Sonko tey tegu leen fa, Ousmane Sonko tegu leen fa, keneen ak keneen tegu leen fa.
Nekk di tontante.
Kon parlement boobu bi ngeen fa ñëwee am ay nit ñoo xam ne tamit ña nga bokk ci assemblée daw ndax bañ a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Kase parce que xam ne ne boo fa ñëwee waxoo fa ndox waxu fulla, waxoo fa waxu nag daxa sa xandak, après dañ lay wax loo xam ne tey jii après xale yi dañ lay challenge wax la ay bal parce que amuñu fulla, waxuñu fayda, parce que askan bi moo leen fa yónni.
Li ma wax rek sama wax jee ñëwaat rek, parce que ça vous arrange pas. Ça vous arrange pas.
Bu ñu demee tey ba ay député toog ne carrément du ñu wax tey, lan moo tax ñu ne kat du ñu wax? Parce que lan? Wala du ñu ñëw wax, lan moo ko waral? Parce que Ousmane Sonko moo fi nekk. Te Ousmane Sonko tegu leen fa de, askan bi moo leen fa teg. Bañ na ko bi ñuy taxaw nar leen a jëndal oto 50 millions, am na ñuy kaas, di leen jox seeni gasoil, di leen fay ci alalu réew mi. Bu demee tey ba nga xam ne c'est le premier ministre du Sénégal génn ñëw taxaw assemblée, ñu ne ñoom du ñu génn wax, lan moo tax ñu ne parce que kii moo fi nekk? Mais liggéey lu ñu Ousmane Sonko tey askan bi. Man am naa droit gis lu ma naqari ci sama gox wala lu ñu bëgg ñu teg ci loxo, ma gis kat ab député dem jooytu ko wax ko, ñaxtu ko, mu yóbbu ko ci Assemblée nationale ba. Mais assemblée boo xam ne da nga naan ba premier ministre bu ñëwee, ma dama doon ñaan sa Ousmane Sonko di teew chaque jour ba xam ñoom dañuy continuer di ñëw wala dañuy tekk li nga xam ne mooy seen soo amulee amuloo fayda ngay daw Ngay daw.
Lan moo tax du ñu ñëw? Mais dañu nekk député. Lan moo tax du ñu ñëw ba def ñëppale foofu? Lan moo tax du ñu ñëw, Ngoné?
Déedéet, mais la moo tax kay ngay xool ne Ousmane Sonko ngi ñëw rek nga daw def bind poste ne
Waaye yow mi, est-ce que ça va? Moom dafa am droit être présent foofu, looloo tax looloo ko fa indi.
Waaw, léegi la moo tax kon am ñoo xam ne dañoo bokk ci parlement bi, am ñu waroon a ñëw te bokkoon ci député yu war a teewee, ñu daal di reculer ne duñu ñëw ndax parce que daal Bamba, man daal dama comprendre lii.
Ba tey moom il a eu le courage ñëw jàkkaarloo ak moom ba tey.
Wax dëgg Yàlla, franchement parlant, mënuma comprendre opposition yoo xam ne chaque jour.
Li nga bëgg a comprendre rek ngay comprendre.
ci wax xam nga lan mooy seen yabal ay nit.
Li nga bëgg a xam rek ngay xam. Li nga gën a gis rek ngay gis.
Yabal ay nit ci plateau yi, ñu toog di chroniquer, di toog di sos, di toog ay wax yoo xam ne teguñu fenn ci yoon.
Yéen nañ yabal fii. Xanaa kon yow dañ laa yabal. Xanaa kon yow dañ laa yabal yow Ngoné, xanaa dañ laa yabal yow.
Noonu la, man duma ko ñuy yónni.
Ah.
Man duma ko ñuy yónni.
Dama nga toog.
Man maay toog yor sama bët yi di xool ndax visionnaire laa, du xool la ma war a wax ba wax ko ànd ak ñoom kase. Te bi ma demee tamit ba toog ba gis Ousmane Sonko bis boo xam ne defu dara lu dul yoon, te noonu laay osé toog wax ko, te lu ma leer ba leer mooy du ko def ba ici repose. Kon noppalu leen, ngeen xam ne réew mii réewu jàmm la, ngeen xam ne réew mi Sénégal ñoo ko bokk. Kon nag ay ak ay sos ak ay lay ay sos ay lay Déedéet, kenn mësu ko gis ci man.
Yow tey nga mën a ñëwee jàmm. Yow fan yii yëpp yàq nga ko fi président bi. Yow fan yii lu ne def nga ko. Eh, allahu akbar.
Kenn mësu ko gis ci man. Sama dëggu gi may wax dama koy yemale ci ñëpp, muy ci Ousmane Sonko, di président Diomaye, di ci opposition bi wala dara.
Allahu akbar.
Ci ñun ñiy xool bi ñuy xool di gis li nga xam ne mooy dëggu, ñiy toog di ko wax chronique moo ñu fi bàyyi, ndax Yàlla suñu borom daf ñoo may vision, may ñu baatin, may ñu bachira, ñuy toog di gis ci réew mi di ko wax. Kon loolu nag moo ñu fi indi di ko wax, moo ñu fi indi ci saa su ne. Waaye nag ñoo xam ne dañuy tappale di daw ci pencum ndaw réew mi, mel ne Ousmane Sonko leen fa teg tey di daw, te yow askan bi moo la fa teg, ñu lay fay, nga naan diw bu waree ñëw du ma ñëw. Kon moo lay wan ne amuñu argument, amuñu lu ñu wax, parce que xam nañ ne dëkk dóori fa yow ko tas. Parce que bu doon da ngay ñëw wax sa liggéey, wax ci fulla, wax ci fayda, danañ la tontu. Mais dañ fay ñëw di def ay bruit, di def ay cas, di wax ay wax yoo xam Déedéet, loolu du waxu fulla, parce que wax boo xam ne da ngaa ñëw indi sa bal ne danga koy dóor kat Ousmane Sonko pour nit ñi ree, après yéen ngeen am ci plateau yi lu ngeen def.
Moom de fulla ak fayda la wax, ndax dafa ñëw indi li nga xam ne moo metti nit ñi.
Ousmane Sonko bu bàyyi bal boobu mu jàll, kon baa xam nga ne moom Pape Djibril héros lay doon, ndax après fu mu toog dañ koy wax ñoom seen biir di ko waxtaane ak di reetaan.
Yéen esprit bu gàtt bi ngeen am, xoolal Esprit héros.
Loolu kese la.
Ak ay esprit défense.
Waaw, parce que loolu ngeen indi assemblée. parce que ñëw naan nit ñi ay yambar te yow waxuñu la, adressé wuñu la.
D'accord, maintenant, c'est bon. Maintenant, c'est bon.
Boo ñëwee waxal li nga xam ne mooy sa wax, waxal li nga xam ne moom la la askan bi yónni, nga wax ko, ñu tontu ko, utal la ci li nga xam ne mooy solution. Mais mënoo déplacer uniquement pour ñëw naan yéen yambar yi. Xanaa kay balaa ngaa tooñ kenn da ngay fekk ñu wax la dara. Ay waxaate ay yambar, xasteeg saaga yóbbul kenn assemblée.
Fama. Waaw, Fama.
Waaw.
Allo Fama.
Bamba, da nga jël émission bi yëpp diire ko ci Ndeye Khady mi ak Ngone mi, te nga taxaw li nga war a waxtaane bari nga ah.
Ba pare man dafa am leen lu ma jaaxal ba di ko jëmale ci Ndeye Khady nag te di jéggalu. Man dama yaakaar ne journaliste boo nekkee un vrai journaliste ñu formé.
Mais Fama, mais Fama.
Waaw, di dafa am.
Non, s'il te plaît. Fama, pour dugg foofu, s'il te plaît.
Déedéet.
Non, jàpp ci rek loolu, maa la ko ñaan.
Ko de, déedéet.
Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, Fama.
Déedéet.
Fama, chroniqueur la yow tamit, bul attaquer kenn. Ah. Voilà, donc en fait on est chroniqueur. donc
Mais nag mais nag da nga war na bàyyi ba mu àggal li muy wax ba xam daal.
Ah mais non, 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 je veux pas, je veux pas, je veux pas mu attaquer kenn. Dama bëgg dama bëgg mu joxe xalaatam.
Peut-être conseil la wala dara.
Waaw, mais conseil, ñu noonu ensemble fii, mën nañoo conseiller ci suuf, mais pas en direct. Donc tu vois, donc mën nañu joxante ay xalaat, c'est vrai, ci suuf, mais pas attaquer en direct wala, parce que chronique la. Après ku ci nekk day joxe xalaatam, xalaat bi nga am ngay joxe. Et puis voilà, par rapport ak xam naa ndeysaan mooy loolu, je veux pas rentrer en tout cas ci détail yëpp, mais par rapport ak le déroulement de l'émission aussi, Fama, waaw, yaa ngi ci yow Fama, xolu patriote la yor quoi, benn instant day sot.
Xol bee sot rek.
Waaw, mais alors on continue toujours ba tey ci lancé bi ñu nekkoon, c'est-à-dire que tey benn pàcc rek mën nañu ci waxtaane émission bi yëpp, muy Pape Djibril Fall ak Sonko, parce que bon, en tout cas thème la, même bu fekkee ne bëri nañu lu ñu waxtaanee ci émission bi, mais quand même Ngom Taalif, damay dellusiwaat ci yow rek, le temps Maxadi ak Ngoone di bàyyi xuloo bi wala ñu suuf.
Actualité la.
Kenn ku ne naan sa ndox tuuti. Ñoom ñaar de moom jokkal maa joor ji moom.
Jokkar maajo jokkar léegi day bëgg a bari loolu, waaye ñoom ñaar dama yaakaar ne fi mu nekk nii te Maxadi Bougane am na lu ko Waly Diouf Bodiang wax de lu gën a garaaw loolu, maa ngi ciy ñëw léegi léegi léegi. Waly Diouf Bodiang bind na ci Bougane. Ngom, gisoo li mu bind ci Bougane, Waly Diouf Bodiang?
Lu waaye li mu bind, Bougane du ko tontu.
Gisaguma ko.
Ah.
Bougane du ko tontu.
Waly Diouf Bodiang nee na.
Day xaar pour Bougane tontu ko, mais Bougane du ko tontu. Lu tax Bougane war ko tontu?
Waly Diouf Bodiang nee na.
Waa déggoo li ma la wax, Bougane Gueye Dany, Waly Diouf Bodiang bu dee day xaar Bougane Gueye Dany tontu ko, du ko tontu.
Guèye maam góor.
Ñoom fi ñu nekk sax bokkul.
Ngay maam góor.
Du ko tontu.
Waly Diouf Bodiang nee na Bougane ndeysaan, nii la ko bindee ci page mu ne Bougane ndeysaan bëgg naa opposé wu, mais xamul sax ni muy opposé wu.
Mënul daal.
Waly Diouf Bodiang loolu la bind.
Moom Waly Diouf Bodiang moom na jéem a créé li nga xam ne Bougane Gueye Dany créé na ko. Tubaarikàlla duñ ko tontu de. Pourquoi ñu koy tontu? Ñun ñu ngi focus ci suñu liggéey.
Dinaa ci ñëw, mais Ngom, allez-y, yow aussi sa xalaat dernièrement ci li nga xamante ne bi moom mooy Assemblée nationale, Sonko kaddu yi mu fa yëkkati, parce que tam bu weesoo même altercation ak Pape Djibril Fall, am na beneen loo xamante ni wax na ko et c'est très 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 important, muy dossier wu AS. Wax na ci de, dama xamul ndax temps bi dinañu ko may, parce que quand même li ñu desee sax ci ba temps bariwul, mais dossier wu AS wax na ko. Abdourahmane Diouf ñi ngi wax ne bi mu ñëwee nuyuwu ko. Wax na également ci ki nga xamante ne bii mooy Mimi Touré, même bu fekkee ni il n'a pas cité quand même les noms. Bi muy wax ne Assemblée nationale, bi muy wax ne rapport bi ci boppam, rapport yi nga xamante ne bi dañoo wax ne dañ leen épinglé ci rapport. Tey moom premier ministre la, day jot rapport, te bu jotee rapport daf koy transférer directement. Li muy ñaan Yàlla kay mooy ñi nga xamante ne bi dañ leen cee tudd, loolu bañ a nekk dëgg. Waaye moom du toog di wax mukk loo xamante ne bi jotu ko. Rapport yi muy wax ci moom la ñëw directement, te itam mu transféré ko ñi nga xamante ne bi ñoom la ko war a transféré. Mais bon, loolu yëpp peut-être que nekkul loo xamante ne bi Ousmane Sonko daf ko wax juste. Ñu bari ñu ngi wax ne Ousmane Sonko bi mu tontoo par rapport ak li nga xamante ne bi moom mooy rapport yi, par rapport ak Mimi, par rapport ak Abdourahmane Diouf, li leen gën a yéem mooy benn wax bu mu wax, mooy kii lay nga xamante ne bii mooy président Diomaye, liggéeyalu ma ko, réew mi laay liggéeyal, te li may liggéeyal ci réew mi ci mandaam la ñu koy compter. Mu wax ci le 8 également, nee na le 8 li nga xamante ne bii moo ci xew lépp, après le 8 aussi lépp leer na. Man nag lépp leer na boobu moo ma yéem personnellement, yéem ñu bari, mooy après le 8 lépp leer na.